Aleykum salaam.
Mama Aïcha, noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, tey kay moom nekkuma ci jàmm, defet bii.
Mais tey nga seetaanee match bi fi nga xamante ne ni mooy kër Ajaratu Soxna Aïda, nan nga dundee défaite bi tey? Nan nga dundee match bi?
Ah, ni ma ko dunde daal mooy en tant que sénégalais, su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, ñu gañe, ndax sénégalais laa. Te Soxna Aïda, damaa ñëwoon rek pour toog épaulé ko, ndax xamoon naa lii am tey. Moom ci boppam xamoon na ko, yëgoon na ko, waaye dana pat du nekk sénégalais gis leen loo xam ne nii mi ngi ñëw ci Sénégal, ci loo xam ne nii defet la, mu taxaw di ko wax. Bu boobaa dina dégg lu ne ci àdduna. Waaye dafa boole pat ak organisé. Bi ñu ko laajee dara, damay ñaan ci Yàlla rek, ci Yàlla rek laay ñaan, damay ñaan ci Yàlla. Man mii laaj naa ko, mu ne ma dañuy ñaan ci Yàlla rek, nan ñaan ci Yàlla. Yeneen ya ban ko laajee, dafa taxaw ñaata yoon ne lii mooy am, score bi nii la, te noonu la fa demee. Comme que dañ doon xëccoog moom nag score bi, tey nañ xëccoog moom défaite bi. Ñi génnoon wax nag, nan assumer seeni responsabilité, parce que fi mu ne nii, xoolal, julli Touba, julli Touba, julli Màkk, Serigne Touba rek ko mën ak julli ci géej gi. Dun Yàlla, dun yonent bi, dun xut bu samaan. Yaa ngi may déglu? Doon na ñaan Yàlla mu di ko may. Tey nag, wax dëgg Yàlla, def na lim man. Nee na nelu leen, kenn faalewu ko. Waa këram yii ñi ngi nii, ñoom ñëpp a nelu. Jigéen ñi sax danoo nelu nel fon nag ba ma dugg naan leen jabari bukki. Mu ne saraxe leen pom, kenn sarxewut pom. Mu jënd ay keesi pom di ko sarxe, benn nit dong la nag jënd pom bi teer ak lépp te sarxe ko. Mais lim leen waxoon, suñ ko defoon, xëy na tey nu gis lii. Sénégalais danoo war di mànkoo, di àndandoo, doon benn. Bu la sa morom waxee, nga gëm lim la wax. Xoolal dof yi ci mbedd mi, lekk ci mbalit mi sax ak buujumaan yi, am na lu Yàlla def ci ñoom. Bu leen nit ki waxee, di leen ko gëm. Boobu ba tey ñu ngi koy ñuqutu di ko laaj score bi, score bi, mu ne dégg na seqe lem geenam ba mu romb toog ci, ndax xamoon na ne lii raam ci ñag bi la jëm. Mi ngi nii, xale yi nag football nan, xale yi football nan. Bamba Dieng nag moom dama koy encouragé, dama koy encouragé, ndax Sonacos la génnee. Biir Sonacos la dëkk. Gis na ñoom Tafa Sarr, gis na ñoom Tafa Sarr bu gàtt bu njool, ñoom ma bure ñaa, ñoom sagar ko ne te musunoo dellu gannaaw, ndam rek lañ doon am. Kuy am ndam nag, yaay am defet.
Mais lan ngay wax ñi doon ñi joxe woon score?
Ñi joxe woon score danoo kii rek, danoo ñeme Yàlla. Kuy bëreeg maam Yàlla war ngaa tiit. Waaye soxna Ayda, ba mu daan laaj Yàlla, Yàlla di ko wax, dafa wax. Ba mu laajee borom kun fa yàkkun, mu ne ko: "Je vais pas parler du football."
Kan moo ko wax loolu?
Borom kun fa yàkkun la. Ba mu ne soxna Ayda waxuma dara ci football bi ndax gisuma ci dara. Soxna Ayda daf ne dégg ni soow moo way ne pat may leen footballu buuma bi. Gisuma nag journaliste bu fi taxaw di ko laaj, mais dane pat. Dëgg nag moo fi nekk, boo koy wax nu saaga la, wax la lu bon, wax la kii. Comme que internet bi ci la ñuy saaga ak Baba Ndiémé Kuli Mbaba, nan def lu leen neex, jokkor maa joor leen, ma wax leen lu leen neex, TikTok leen. Waaye nag wax dëgg Yàlla, soxna Ayda day sama genn wàll, ma ñëw fi tey te gisu dara. Elle n'a rien vu, absolument rien, rien. Tey looloo fi am, waaw.
Ok, merci beaucoup.